Asamaan. Ngeen xool ni ma binde suuf. Ngeen xool ni ma binde montagne yi. Nga laaj ne gileem ban relation la am. Boo xoolee gileem ci ñetti environnement yi lay dund. Moom ci désert lay dund. Mas ngaa gis mbaarum gileem wala néegub gileem?
Déedéet, mosuma koo gis. Mbaarum gileem mosuma koo gis.
Mbaarum xar ngay gis.
Mbaarum xar, mbaarum nag.
Waaw, mbaarum fas.
Waaw, mbaarum.
Mbaarum mbaam sax am na.
Mbaam sax yenn saa yi.
Waaw, bu amee njariñ dañ koy mbaaral. Waaye mbaarum gileem.
Waaw.
Déedéet. Gileem mbaaram mooy asamaan.
Est-ce que.
Benn saxaaba nee na.
Waaw.
Guddi gi dafa jot. Ma jóg di naafila, di jàng alxuraan. May jàng alxuraan, mais maa ngi sentir ni may sentir alxuraan, ni ma koy jàngi, gileem gaa ngi koy sentir.
Est-ce que.
Di enjoy bay waaxu pour wut si ma. Ma sentir ne asamaan si déplacé wu na ba sentir naa ni mi ngi kii, ma sentir na montagne yi mi ngi yëg loolu. Rek ma tiit. Afala dagg julli ga dem tëddi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko boo ko continué woon dina ñëw ak yow ne la jërëjëf waay, sa alxuraan ji neex na.
Allahu akbar.
Dégg kon gileem am na sama muy asamaan. Suuf. Montagne. Tey gileem gi. Xoolal bu téenee nii di wut li mu lekk.
Waaw.
Asamaan la.
Waaw.
Ah. Bu taxawee nii normal nii, montagne la, jibaal la. Boo ko yësee la moom toog muy suuf.
Allahu akbar. C'est
Moom rek mooy mala boo xamante ni poids bi mu yor, mën nga koo sëf poids bu toll noonu mu jóg. Maanaam poids gileem 600 kilos la. Nga yësal ko mu toog ci suuf. Xoola poids 600 kilos toog ci suuf.
Waaw.
Nga jël 200 wala 300 kilos yan ko ci kawam. Ah. Kon 600 kilos moom ak 300 kilos yi nga teg ci kaw, kon tonne mu jóg ak moom.
Allahu akbar.
Yow tey saako ceeb boo toogoon nii ñu def mbaam rek, boo ko sëfoon saako ceeb naam du dox. Gileem jóg ak moom war a daw.
Est-ce que.
Bu noppee arab ci environnement bi la daan dund. Gileem la daan gis. Asamaan si dara tiimu ko. Suuf si montagne yi. Waaw. Léegi nag boo xoolee nag Yàlla ni mu bindee gileem nga yéemu ci nii. Asamaan mu gën a yéemeeti.
Dëgg la de.
Ndax moom daanaka sax amoo fa accès. Gileem sax am nga fa accès. Moo tax mun la xool ko. Mu jiital gileem ndax am nga fa accès.
Dëgg la de, asamaan ba ngay teen naan asamaan saa
nga naan asamaan si. Te asamaan bi ngay gis nii, lii du asamaan bi dëgg-dëgg.
Ah.
Déedéet, lii ay nuage ngay séen nii.
Ah bon?
Waaw. Gis nga asamaan si tey, xam nga boo ko séenee da nga naan, da ngay dégg sa ku naan la Yàlla mu yëkkati asamaan te wutale ko ay poto.
Waaw.
Léegi da nga naan gisoo poto yi, xamoo poto yi.
Ah, am na ay poto.
Waaw, gis nga asamaan ak suuf. Am na lu leen lee. Téye leen. Loolu leen téye mooy tax ba suuf si du fekki asamaan bi. Asamaan si du fekk ci suuf si. Preuve bi tey mooy boo jëloon mouchoir bi nii, mouchoir bi tey nga sànni ko. Léegi bi ma ko sànni, xam nga ci kaw laa ko sànni, nu mu def dafa ñëwaat. Kon dafa am lu koy xëcc ci suuf. Bu amoon lu koy xëcc, poids bi mu demee ci kaw day continuer.
Waaw, dëgg la.
Kon am na lu koy xëcc ci suuf. Moo tax avion bu dee décoller di dem, li mu am yëpp lay joxe, da ngay dégg na Parce que dafa am suuf si dafa am ay affaires yu koy xëcc.
Maa la ko wax.
Muy xeexanteeg moom. Bu demee ne ba toll foo xam ni néew na doole, mënatu koo xëcc, ci lay stable, ci lay wax naan takk dindi leen seen ceinture, bu la neexee nga enjoy. Léegi kon foofu mu stable, am na leneen lu fa nekkaat jëmaat kaw.
Allahu akbar.
Bul yaakaar ne asamaan si da nga koo gis nii rek. Déedéet. Tey ki toog di seetaan télécommande am.
Waaw.
Télécommande bi, mu ni nii asfiyaay takk, télécommande bi tàkk. Amul fiil, amul dara. Mu yaakaar ne dara liyeewu leen. Pour nga xam ne dara liyeewu leen, boo ko defoon nii taal du tàkk.
Mu tàkk dëgg.
Mu ne alxuraan min xayri amadin tarawna.
Allahu lazi rafa samawati bi xayri amadin tarawnaha. Ca suuratu Ra'd.
Yëkkati na asamaan bi xayri amadin
tarawnaha.
Kon keno yi ñu mën a gise ni moo téye miir bi, moo téye nàngam yi. Keno yi téye asamaan yéen mënu leen koo gis. Mais am na lu ko téye.
Moo tax mu ne bi xayri amadin tarawnaha.
Tarawnaha.
Bu ne woon bu xayri
bi xayri amadin rek mooy amul dara.
Waaye tarawnaha googu moo leeral ne da ngeen ko mënta gis.
Da ngeen ko mënta gis. Looloo tax asamaan ci stable ba duñu fekk si. Suuf nag moom, suuf, mu ñëw ci suuf. Suuf moom ci kaw ndox la tegu. Xam nga tey boo jëlee bato, nga da koy def si ndox, xam nga day yëngatu.
Waaw.
Léegi suuf si tey, suuf si ñu toog nii ñun àdduna bi nii, ci ndox la nekk. Preuve bi mooy tey boo gasoon rek yam si teen.
Ah, dëgg la de.
Ah kay.
Dëgg la de.
Léegi nag lu tegu ci kaw ndox, pour mu rëgg-rëgg day daal di yomb.
Dëgg la.
Léegi montagne yi nag moom mooy pied yi nga xamante ni moo téye suuf si ba du yëngatu.
Est-ce que.
Moo tax boo xoolee montagne yi, montagne tey boo ko xoolee lu mu gudd gudd, nga xool montagne bi nga ni ah, kii de mat na 1 kilomètre. Boo ko multiplier par 15, moo nekk ci fond bi, suuf bi.
Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laalakum tahtadun wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun. Ca suuratu Nahl.
Ca très bien.
Est-ce que
Tey montagne bi, xam nga étage, tey di nga gis étage boo xamante ni R+7 la. Nga gis ko mu gudd noonu ci kaw. Mais buñ la wonoon fondement bi, mën naa gën a gudd ci kaw.
Waaw, dëgg la.
Ah, léegi nag montagne lu mu kawe kawe, doju Ngor, xoju doju Uhud, lu mu kawe kawe, na nekk 1 kilomètre. Boo ko multiplier par 15, moo nekk ci suuf.
Maanaam li ngay gis nii, loolu boo ko multiplier par 15 moo nekk ci suuf.
Moo nekk suuf. Moo tax montagne bi Jeex na.
fu suuf yem.
Moo tax montagne bi, montagne fi mu tegu noonu, ñu koy xool, kenn mën laa wax profondeur bi, mënul ne.
Allahu akbar. Ay, loolu ko bëggoon a gasloo nit.
Jeex na. Moo tax Alquran ne: afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat.
Buur yi ñoo fi gënoon mën a tege coono, waaye loolu dañ koo fàtte.
Déedéet, ma xam nga xam te ne fitra insaan yi moo la ko dul may. Afalaa yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat. Sutixat baax na, sutixat, waaw.
Macha Allah.